Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soo nan seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko, di nuyu bu baax waa bitim réew, di ñaan Yàlla defal leen jàmm ak tawféex. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol Sëriñ Moussa Ndiaye ak Sëriñ Njaga nekk fële ci Amérique. Mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi, fu nu mën a nekk, ñoom ñëpp ñu ngi feddali sunu kóllëre ak seen cofeel sunu diggante ak ñoom. Ñu doon ay nit ñu gore, ñu baax, ñoo xamante ni wax Yàlla liggéey bi gis nañ taxaw bi nu ci taxaw. Loolu Yàlla na leen ci Yàlla fay. Paasewul taxaw bu njëkk bi mooy abonné. Abonné bi doyut. Am na ci ñoo xam dañ lay wax ne la man damay partage waat kii bi. Ñu ci bari maa tax ñu kii ko. Am na ci ñoo xam dañuy wax ne man téléphone jàmbur bu ma gis sax dama koy wax abonné di déglu kii. Am na ci ñu ma ci wax ne ma seeni kër ci Sénégal dañuy wax yónnee di wax abonné leen ci lien boobu, envoyé leen lien bi ne leen abonné leen di ko déglu. Loolu nag wax dëgg Yàlla doy na waar. Ñeneen ñi tamit di la dindi ci seen alal, mu néew ak mu bari, di la ko jox te Yàlla rek tax. Wax dëgg Yàlla, Yàlla rek tax ñu la koy jox. Xañ na boobu coono tegunu leen ko, waaye nag ñu nga leen ci sant Yàlla mi tax ñu koy def. Ma mën naa jëflanteel ab jaamam bii jëflanteeg moom te Yàlla rek a tax. Bu ko defee loolu man defewuñ ko dara, ñun jàppewuñ ko lu dul soññe la ci sunu ginnaaw. Ndax nit ki booy def dara am ñu la won ne la ñu ngi ci sa ginnaaw, loolu war naa tax nga góorgóorlu. Loolu rek lañ ko jàppee. Xanaa kàddu yi Seydina Omar waxee ba nga xamee ne ñu ngi koy fal, ba muy yëkkati discours am bu njëkk ba, dafa wax ne bu ma jubalee na ngeen topp ci sama ginnaaw, su ma dëngalee ngeen jubbanti ma. Am ko taxaw ci wetam ne ko boo dëngalee suñ jaasi ji lan lay jubbantee. Seydina Omar ne alhamdulilahi rabbil alamin, ginnaaw bu ma dëngalee am na ku may jubban. Li tax mu wax loolu mooy ab buur wala amir néew na lool muy dëngal nit di ko wax ne ko da ngay dëngal. Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana jihaad ji gën a rëy ci jihaad mooy buur bu dëng nga di ko wax dëgg. Loolu mooy jihaad ji gën a rëy ci jihaad. Ñun it alhamdulilah, ginnaaw am na ñu nekk suñ ginnaaw bu buñ dëngalee ñoom it ñu mën noo jubbanti. Tey taxaw seetlu bi mi ngi jëmaat ci conférence de presse bi nga xam ne Serigne Bassirou Gueye def na ko. Serigne Bassirou nag yaakaar naa démb ak tey bari na ci internet bi, waaye nag moom it wax dëgg Yàlla démb moo jël sunu temps bépp, lu toll ci une heure de temps ak nangam, di wax ak Ousmane Sonko. Xam naa bi mu waxee ba noppi rek, comme ku tel ni moom faaw nit ñi am ci gis-gis ak xalaat, rawatina waa Pastef yi. Ñun nag xañ na dañuy def rek koo xam dañuy analyser ci mbir mu xew, ñu wax ca sunu xalaat. Xam naa démb bu moo xoolee kiyam bi ak tamit tey dinaa ci boolewaale Mimi Touré, même heure ñoo ko bokkoon di ko def. Bu doon ci rajo lañ leen di dégg, dama naan même heure, même fréquence ñoo doon waxandoo. Démb boo seetloo conférence de presse bi, di nga ci xaw a gis tuuti loo xam ne daf koy nuroog ay nit. Ku mel ni Pape Diop bi muy def conférence de presse, xam nga da doon ñàkk tooy xëpp, yor benn musuwaaram di fomp. Mooy bi muy wax ne man du ma bàyyi réew mi mu nekk ci problème, ndax parce que su ma àndee demee fële réew mi du nu mën a fay solde yi. Bi mu koy wax noonu nga gis muy fomp, daa dina ñu nekk ci kalaawet yi, man mënalul ma dara, man dama jël samay responsabilité. Ma jàpp ne wax rek loo xam ne day arrangé réew mi, jërut benn coono bi bay ñàkk tooy xëpp. Waaye sëñ Bassirou Gueye mi tamit moom it démb daf doon ñàkk tooy xëpp rek, daanaka daal 2 minutes yu ñett mu jël musuwaar bi fomp. Xañ na El Hadj Diouf yi tamit ñoo ci yem, ñoom ñaar ñoom ñett ñi daal daanaka seen conférence de presse yi bi ma xoolee ñoom émission yi benn la, ku ci nekk daal da nga yor sa benn mouchoir di fomp rek. Te même démb nee naan ma sax Dakar taxut mu tàng noonu, waaye xam naa xañ na li mu doon wax rek moo ko itteel dëgg-dëgg.
Dëgg la nag, man wax dëgg Yàlla am naa ci li mu doon def, rafetlu naa ko. Ci rafetlu mooy ginnaaw Ousmane Sonko da ko tuddoon ci dossier bi, di ko ci wax waxtu wu nekk, mu ciy wax lu bari. Turu sëñ Bassirou Gueye miin nan ko ci kàddu yi sëñ Ousmane Sonko. En tant que benn Sénégalais yor responsabilité bu toll ni bi mu fi yor, wax dëgg Yàlla, ak li mu wax bi muy départ, nee na man damaa ami mbokk, ami kii, xañ na kon ay mbokkam ak i ay xaritam ak ñenn jegalaaleem ñoo tax mu génn pour démentir. Loolu tamit wax dëgg Yàlla sang ab deram, jëm koo faxas tamit liñ doon teg ci kawam. Loolu it wax dëgg Yàlla ku nekk war nan la koo nangul nag. Wax dëgg Yàlla loolu moom, képp koo xamante ni da ngay niit dëgg rek, nit ki bu ñuy wax ci moom war na génn mu leeral, défendre boppam, waxi tamit nit ñi gën a ubbi biir not boppi nit ñi. Loolu def na ko démb jataay bu yaatoo yaatu, def na ko ci wolof, def ko ci français. Li mu wax nag lu wér la ak lu wérul ak moo gën a moo yey Ousmane Sonko ak yeeyu ko, loolu moom du sunu mbir, ñoom ñaar ñi ko tax mu doon wax. Waaye am nañ ci xalaat nag. Loolu bokk na ci xalaat bi ma ci njëkk a gis. Waxoon naa yi tamit, wax na ci maître Touré, capitaine Touré, lim ci wax, ni mu ko waxee moom, bi ñu ko jàngatee dafa mel ni capitaine Touré dafa mel ni koo xamante ni xel mi nekku fi woon, ku wérut daal, koo xam ne dafa tàggoog sagom. Loolu la doon wax. Ma jàpp ne capitaine bu ñu koy tànn it, xanaa am na ay tànn waay yuñ ko war a tànn ba dénk ko responsabilité bu toll ni bi ñu ko dénk. Jàpp ma ne nag wër wax Yàlla warul rek ñu jël benn waaye dugal ko koo xamante ni bi ñu xoolee yenn saa yi day wax ba ci yàgg mu absenté, fàtte, koo xamante ni dañ ko boole ak docteur yi tamit. Jàpp naa ne kooku te àtte dafa doon koo xamante ni boo meree rek, booy def loo xam xañ na bu dee àtte, xawma àtte la wala du àtte, waaye lislaam ni mu jàngale, boo amee problème waroo siise. Boo xiifee wala nga sonn wala nga am problème bu nekk ci sa wet wala ngay doon ku kii, da ngaa war a toog ba am dal, toog ba féex, ba sa kii dikk, conscience dikk, nga sogo jublu ci mbir moo xam da nga koy lijjanti mbirum yoon. Atte nag, yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf ñu cee jàngal ñetti wax, kàddu la ci wax yu am solo. Dane attekat yi ñett lan. Kii atte nee na kenn ki, ñaar ñi ñooy, kenn ki mooy dem àjjana, ñaar ñi sawara leen jëm. Nee na kii atte xam li muy atte ba noppi maandu, def ko ci amaana gu wér, nee na kooku àjjana la jëm, bu faatu àjjana la jëm. Nee na ki ci topp mooy ki nga xam ne xamul nu muy attee, maanaam koo xam ne wérul ba noppi di atte, wala amul xelam ba noppi di atte. Kooku nee nan kooku moom di atte, maanaam xamul, maanaam ki nga xam ne xamul nu ñuy atte, mënta atte, wérut wala xelam nekk ko mooy atte, kooku bu dee sawara la jëm. Keneen ki ci topp mooy ki nga xam ne xam na ba noppi, xam na ni atte, jàng na ko, waaye amul màndu te day jeng, jël dëgg jàmbur mu jox ko keneen, jël neenuk jàmbur mu jël ko jox ko keneen, kooku moom it sawara la jëm. Atte lu garaaw la. Am na ku ñuy nettali koo xamante ni dañoo wax ne dañ ko mas a jël ci jamonoy Seyna Omar la wala Aboubacar, jamonoy Seyna Omar la, benn réewu jullit boobu dañ ko waxoon mu dikk di leen fa àtteel, nekk fa daal amir boo xam dafay àtte, di àtte jullit yi, di lijjanti seeni mbir. Waaye biñ ko yóbboo, bi ko Seyna Omar di yóbbu, dafa lànk ne ko duma dem. Mu wax wax mu ne ko duma dem, mu wax wax mu ne ko duma dem, ba Seyna Omar forcé ko, comme mooy amir bi, ne ko demal, mu dem. Nee na bi mu demee, li mu njëkk a def, yére yim daan sol yu rafet yeeg doonoon koo xam ne ku silwise la, dafa jëkkati summi ay yéreem ak di dox ci mbedd yeeg di waxtoog di def yëpp. Ba nu délégation bi dikkoon, Seyna Omar ne ko: "Waaw, yow kii nga nu indil dafa mel ni wérut, ndax day dox ci mbedd meeg day waxtoog day def nangam." Bin ko indiwaatee, mu tàmbale na nocc, jël ay yéreem ak yépp di solaat. Bin ko laajee, mu ne responsabilité àtte boobu laa ñemewul, ndax àtte mooy Yàlla fi mu waroon a signé, yow yaa jël xalimaam di ko fa signé, te loolu ragal naa ko lool, ak lii yonante bi wax ci àtte, loolu ragal naa ko ëllëg yomal xiyaam. Bu ko defee loolu xañ na la ñuy wax, ndax waxoon nañ ci moom yu bari. Benn bi ci des, soxna Mimi Touré la ñuy ñëw. Mimi Touré, vraiment Mimi Touré, wax dëgg Yàlla, da ngay wax dëkk bi Sénégal ni muy doxee. Man wax dëgg Yàlla, bu dul woon borom baraag bii fi nekk, man wax dëgg Yàlla jaral na ma dem ci beneen réew. Waaye nag borom baraag bii fi nekk laa xamul nan lañ koy def. Te it fu ko gën a kii yaakaaru ci ñun ak gën a dal ci ñun daal, wax dëgg Yàlla. Waaye bu du woon loolu, ndax Mimi Touré mi nga xam ne dafa jógoon campagne ci digg nawet, événement bi Sénégal gën a fonk, muy événement bi jullit, muy Tabaski, Nga xam ne dafa jóg ci waxtu woowu, rey xaram rek, jéggi ko dem Touba gi la njëkk a dikk ngir seeti sëñ Muntaxa, ngir tàmbali campagne. Campagne boobu soxna Mimi jóg na ci guddi, jóg na ci bëccëg, 1 heure du matin, waxtu wu nekk jóg na ngir di défendre li nga xam ne moo di ab kiyam. Ñu wax ko ne boo demee, boo dikkee, yow la ñuy def président assemblée. Mu dem ba des 15 minutes, ñu ne ko duñ la ko def. Mu ne nag comme ñii leen ma waxoon defuñu ko, man damay génn ci ñoom. Teewunu bi ba bërki démb ñu ne dàq nañ ko fi nga xam ne mooy assemblée, jël nañ ndomb ak député. Soxna Mimi ne leen: man bi may dem, demu woon ci turu APR, waaye ci turu coalition Benno Bokk Yaakaar laa demoon. Jàpp nañ ne buñ may dàq ci loolu lan ma waroon a dàq, waaye nag lépp du kenn ku dul président Macky Sall. Waaye nag xam ne nag moom, te loolu lu garaaw a garaaw la, ndax xam ne man sama bakkan benn yoon rek, bakkan bi benn laa ci am, te it benn bakkan laa am. Xam naa ne nag dara du ma bettaat ci moom mu def ma ko, waaye nag na xam ne damay jàmmaarloog moom bu baax, damay jàmmaarloog moom, daf may tëral tëral ñeneen soog a agsi sama kaw, waaye na xam ne damay jàmmaarloog moom, loolu moom na ko xam. Troisième mandat bi ma doon xeex di ko bañit, loolu damay toog di ko xeex. Wax na leneen lu gën a lu xaw a garaawe tamit, nee na président Macky Sall bëggul démocratie ak droit. Loolu président ñemewu ko, doxalu ko ci dëkk bi. Ba noppi teg ci ne lu garaaw a garaaw la. Man mi ma dolliwaat ci ne lu gën a garaaw a garaaw la, ndax ñaar yooyu te président Macky Sall moo waxoon ne sama mandat 7 ans la, dama koy wàññi ngir démocratie sax. Démocratie nag loolu la waxoon. Beneen bi ci des, al addulu mooy droit, mooy mandute, mooy ku nekk ñu jox la sa àq, ku nekk ñu jox la sa àq. Waaye bu fekkee dañuy jël àq nit di ko xeex. Waxaat na beneen baat, nee na président Macky Sall man sama càmmañ la woon, jigéenam la. Du yàlla, loolu lu xaw a triste la, xaw a triste la, lu xaw a triste. Waaye nag na nga yëg ne benn càmmañ nga amoon, waaye léegi 1000 wala 2000 càmmañ am nga ko. Te man doon naa la wax ne la politique bi ma doon wax ci soxna Mimi, dama ko doon wax ne ko ñëwal Tuubaa gi nga jéem fee wut si baas. Jàpp naa ne réew mi jéem koo jël wala nga bëgg fi dara, Touba am lu mu participer ci yow, ndax Touba dafa doon waar woo xamante ni kenn téyewu ko, benn politicien téyewu ko. Ay nit a fi nekk yoo xam ne ku leen wax lu leen doy ñu kii ko. Te xam na ne ñi fi gën a tuutale Touba luñ fi am, waa APR bokk nañ ci ñoom. Te loolu élection yi fi jàll wan nañu ko, wan na ko. Te jàpp naa ne tamit wax dëgg yàlla jigéen la joo xamante ni ku am force la, ku diiñ lay tamit, koo xamante ni wax dëgg yàlla mën nañ ko boole ci jigéenu ndeer yi. Beneen bi ci desaat mooy wax na ne man amul dara lu ma bëgg lu dul troisième mandat, dama koy xeex te dinaa ko xeex ba dem ci ba jeex. Benn bi ci des, dafa wax ne senes bi na ñëpp génn ñu àndandoo, loolu ñu xeex ko. Foofu nag laa xaw rek xaw a corriger tuuti soxna Mimi, du corriger nag, waaye dafa am jamono yu mu waxoon ne Ousmane Sonko mii génnele senes bi di leen génne, bu fa kenn dem, doomam a ngi noonu, yéen senes bi dem leen ngeen liggéey, dem kii, bu leen génn. Booba xañ na politique a taxoon mu ko, waaye senes bi képp ku bëgg a jël réew mi wala nga bëgg koo moom, faaw nga woo senes bi. Waa senes bi ay gone yoo xam yaa leen di wàcc ëllëg, ñooñu boo bu nu nekkul ci sa wet di jàng ci sa wet di xam, bu ëllëgee boo leen bàyyee réew mi, réew mu na sax lay doon. Moo tax saa boo jógee, ku jóg di xeexal réew mi wala nga jóg di wut ci dara ci réew mi, wool gone yi. Te Mimi moo defoon calcul bu garaaw jamonoy jamono yi nga xam ne mars bi am na te xale yi génn, dana woon réew mu nekk, réewum Sénégal, 100 boo jël 70 ya xale lan. Moo tax senes bi ñu jara delloowaat seen àq lan. Loolu moo ko moom, éthique boobu moo ko njëkk a génne fii, man ci moom laa ko njëkk a dégg. Beneen bi ci desaat, xañ na foofu laa koy jeex. Dama gis bi même Mimi di def li nga xam ne conférence de presse la, ci la kii mii doon def conférence de presse, nu mu tuddati, sëñ Bassirou Gueye. Te sëñ Bassirou Gueye conférence de presse am RTS da koo teg ay yoon yoon, da ko teg. Tama jàpp ne RTS fii bi élection député yi ci guddi ga nga xam ne dem nañ bi journaliste yi di def ay débat, Racine Talla moo téléphoné ne leen bàyyi leen li ngeen di wax, Mimi Touré dina def léegi à minuit déclaration. Pourtant Mimi moom moo doon génne, moom moo na ko xam ne tey jii nanguwut a teg Mimi Touré. Te Mimi lii muy kaas Moo gën a nekk itte ci Sénégalais yi, ndax bu dee sëñ Bassirou Gueye digganteem ak Ousmane Sonko rek la doon wax moom. Mimi Touré nag diggante moom mook askan wi la doon wax ak waa APR, ndax Mimi li mu yoroon askan wi ñoo ko joxoon. Sëñ Bassirou Gueye li mu yor décret la wala loi moo ko teg wala am njàngam. Kon Mimi li mu doon wax loolu la nit ñi gënoon a ittewoo RTS teg ko. Loolu nag day wane rek ñàkk gi nga xam ne ñàkk nañ ko équilibre ci RTS ak télé boo xamante ñëpp ko bokk. Waaye yooyu yëpp nag taxu teewut message am jàll na, ndax RTS moom mel ni du fa la ñuy xamee li xew ci réew mi, fa la ñuy xam li neex ñi yor réew mi koy fa lañ koy xamee, waaye li xew ci réew mi moom du RTS lañ koy xamee. Beneen bi ci des, xañ na dama waroon a bàyyi sax ñii ma beral leen benn kii jaru ko woon, waaye nag ma bañ a xajamal soxna Mimi Touré mi ma doon wax ci moom, ndax bëggoon na maa tudd Massaly kii Massaly Mamadou Massaly, ndax wax na wax ju garaaw. Maître El Hadj Diouf wax na ci bateau la Joola lu garaaw. Xam naa damay bàyyi ba beneen jamono mu wax ko, ndax damay bañ xajamal ñaar ñi, te ñaar ñi ay personnalité lañ. Te El Hadj moom waxoon ni woowoon naa ko fi, kii ko yeddoon ko fi, benn bi conseil la, benn bi laabire. Naa bàyyi daal ñoom ñaar ñi mën na noo bokk benn jataay, ma boole leen. Kon mbokk yi, ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla defal nu tawféex, di waxee tamit wax di Yàlla soxna Mimi ñu ngi koy ñaanal Yàlla mi nga xam ne wax ne du delloo ñaan ak ku nu tooñ. Yàlla na ko Yàlla taxawul boppam te dëgëral ko, te li mu yaakaar ci réew mi ak yéene ko ci pas-pasam, yal na Yàlla defal ko li mu bëgg. Di ñaanal mboolem jullit yëpp, di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine ak wërsëgu yaatu, booleen nu ci mujj gu rafet. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.